Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak këram ñeen na leen si topp ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gën nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, moo ngi noonu, dañuy ñëw si vidéo bu am solo, ànd si ak Sandiogou, mu def jàngat yu pertinent, jàngat yu ama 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 am solo si sortie bi nga xam ne Barthélémy Dias amal na ko niki démb. Sunu ay kàddu, ay kàddoom la Barthélémy Dias, muy muslu nag si njiit yoo xam ne xamuñu ana fan lañ jëm, xamuñu ana fan lañ mën a jëmee am réew, amuñu ay pexe ngir seenum réew mën a avancer. Kàddu yi kii fi nekkoon maire bu Dakar la di Barthélémy Dias niki démb, ginnaaw bi mu amal li nga xam ne nag moo di conférence de presse. Dañu koy teewlu as tuuti si li mu wax, ginnaaw bi ñu dégtal leen kii di Sandiogou ak réaction yi nga xam ne nag daal na ko si amal.
Ak pas-pas réew mi ñu mel ni cin bu bax fépp tàng. Ba pare nag ñuy wax ay waxu pétrole, ñu bëgg a gëm ne ni que Sénégal ñëpp ngi gis seen bopp ci njiit yu fi ilif Sénégal, ñuy woote ay croissance ak ay xeetu wax ngeen xam ne ni ku toog di gëstu wax jooju, ngeen xam ne ni wax jooju du ay wax yu dëpp ak dëgg, te ay wax yu tas yaakaar la. Moo tax du ma sax sore ci ay wax yu mel noonu, parce que su ma leen laajoon yéen askan wi, est-ce que gis ngeen ci seen bopp, soxlul ngeen ni ma tontu. Du ñëpp a wax mooy dëgg. Dama ne ñuy toog fii tey di woote naataange bi Sénégal, di woote xewal ak tawféex bi Sénégal, xanaa du suñu Sénégal bii la ñuy wax. Dama ne Sénégal bii mooy Sénégal bu xaw a jéggi dayoo, te képp kuy sénégalais tey am nga tiitaange ci dëkk bi. Ngir lan? Ngir béykat yi amatul jiw, ngir nappkat bi te biir sàmmkat bi gisatul gàncax, gis jàngalekat bi moom ci gàttal gisatul boppam, fajkat bi moom amatul jumtukaay, ndaw ñi amuñu xëy. Mbokk yi, lu ma gëm man mooy dëgg ak dëggu mooy dëggal Sénégal. Ñu ñëpp ay jullit lañ, te ku nekk ci ñun Yàlla kese nga gëm, te Yàlla kese nga yaakaar. Moo tax Yàlla bu mën lépp, xam lépp, sañ lépp, ngeen may ma ma tibb ko ci suma xol. Dama ne Yàlla na leen Yàlla musal ci njiit bu dul wax dëgg. Yàlla nañu Yàlla musal ci njiit buy dem a fooy xelu askan wi. Yàlla nañu Yàlla musal ci njiit bu tële. Yàlla nañu Yàlla musal ci njiit bu cuune. Yàlla nañu Yàlla musal ci njiit bu soxor. Yàlla nañu Yàlla musal ci njiit bu amul yërmande ci askanam. Yàlla nañu Yàlla musal ci njiit bu amul gis-gis ci ëllëgu Sénégal.
Waaw, loolu la fàttee kii. Ban jàngat nga def ci génn Barth démb?
Waaw, génn Barthélemy de son bu boo ko déggee mu wax, da nga koy yërëm.
Barth.
Waaw, parce que da nga naan nit koo xam ni yaa ngi ne da ngay taxawal mouvement, demal sa bopp, ay nit war a topp sa ginnaaw, boobu ba nëgë ni nga koy préparé, nga daal di ñëw xamoo loo war a wax sax, parce que ñaan yi mu doon ñaan yoon dafa jekk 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 ñaan yi rek di ñaan di dem, parce que dafa am.
Bokkul ci discours.
Déedéet, bokk ci discours bi.
Yow ñaan yi ñu bind ko nga bokk.
Ñaan yi bokkutoon ci discours bi de. Dafa dem ba jekku ñaan yi rek ba tegu ci kiiwu ñaan rek. Xam nga Assane par exemple da koy def.
Yaa ngi naan amin.
Naan poto bi xaw ma lan courant bi daal di jëy am na Assane bu mu koy defee. Maanaam léeg-léeg day jekku benn rythme rek topp ko, maanaam daal foofu la dugg. Maanaam dafa ñëw di wax ak sax, xam nga wax dafa jafe, rawatina amoo loo wax bëgg a wax. Looloo gën a jafe lépp. Maanaam nit boo amut loo wax bëgg a wax, boo deful ndànk rek di nga sànk sa bopp ci pénc bi. Maanaam dañoo def ñoom tapage bu rëy pour wane ni Barth day wax. Mais waa ji bi mu ñëwee di wax, amul lu mu wax.
événement bi ñu ko waajal te
Maanaam montagne bu wasin ab janax nga gis. Maanaam amul ay bagage. Barth musul am nag ay bagage parce que dafay éviter moo yi ko gars yi di wax. Xam nga gars yi ko bloqué.
Ndaanaan la.
Booy ndaanaan la, nit nekk nit.
Booy Dakar la.
Booy town la.
Xamante nañu.
Xamante nañ bu baax. Léegi yooyu yëpp daf ko éviter pour dindi ko ci li mu war a wax.
Te nekkoon looloo nekkoon ay
Te loolu bu ko dindee ci li mu war a wax, dootul am lu mu war a wax. Loolu la rocc.
War woon a bàyyi loolu nag.
Loolu la dindi, dafa dindi maanaam booy xam nga booy dañ lay tàcc, dañ lay tàcc tàcc la ba dugal la fenn.
Léegi nag ñëpp di la xaar. Léegi nag nga ne damay éviter langage bi, dama koy dindi. Léegi nag boo dindee langage boobu doon ustaas.
Zoro de
Léegi doon ustaas Bart daanaka la gën a jege. Ba mu duggee ci ñaar yee gis nga ko la nga xam ne moom la def. Loolu nag sooy bu dafa am lu bari loo xamante ni bi tey war nañ ko jàng. Xam nga ku ci mel ni ñoom Barthélemy dañu am problème. Problème bi ñu am maanaam dañuy natt seen bopp ci nit, te nit warta natt sa boppam ci nit.
mooy effectivement.
Nit ngir nga avancer da ngay natt sa bopp ci sa jëmm ji. Fexe ba tey yow Bart bi nga doon tey, bu subaa nga doon Bart bu gën bi nga doonoon démb, ginnaaw suba nga doonaat Bart bu gën bi nga doonoon. À chaque fois ngay fexe améliorer. Maanaam nit ñi ñooy jékki-jékki yëg ni amélioré nga, avancé nga, parce que sa bopp doy na la compétition.
Oui.
Nit jëmmi boppam doy na ko compétition.
Oui.
Pas que ni muy mesurer wu ci nit, mais da nga war a mesurer wu yow ci sa bopp.
Oui.
Bart tey bu xoolee bu defee élection yi ñu génn ak léegi ak léegi, ndax discours am yi nga xamante ni moom discours yi amélioré wut quoi, maanaam da ngay gis ni dafa tag, maanaam fi mu nekkoon fa la ne, maanaam bu wàññeeku wut muy ñaani nan la ci doole.
Non, dolli na ci. Ah kay, dolli na ci. Déedéet. Sénégal fépp ay tàng, fépp a tàng.
Waaw non, xam nga Sénégal foofu dinaa ñëw ci foofu.
Daa digga ci ñëw.
Waaw, damay ñëw foofu.
Waaw.
Comprendre nga, maanaam damay jàngat jëmmi bàcc ci Bart ji quoi, maanaam moom en personne maanaam avancé wut ci ay langage am, avancé wut ci ay kiiwam quoi, ay discours am, ay kiiwam, maanaam dafa yokkut lu doy ni tarafatal ay ni.
Ok. Waaw. Oui, oui, oui.
Te nag loolu yëpp li ko indi mooy xeexut ak jëmmam ji ngir gën a nekk nit ku gën a xereñ, nit ku gën a lii, nit ku gën a kii, comprendre defut loolu, mais dafa jël nit rek di ko xool.
Oui.
Maanaam boo ñëwee ci seeni discours la plupart, au lieu ñu jaay seen bopp, mais jaayuñu seen bopp, mais nit la ñuy jaay. Xam nga fi mu toll nii tey lii mu wax nii yëpp mu mel ni dafa mel ni kuy sànni xeer nguur gi, mais sànni wut xeer nguur gi de.
Sànniwut.
Waa da leen di jàppale ci communication bi nguur gi di wax, maanaam yii mu lim
Maanaam muy.
muy mbay mi dafa am problème, sàmm gi dafa am problème,
Waaw.
Rajo.
mais loolu ñan ñoo ko indi? Pourtant tey ñi nga xamante ni bii ñoom la ñuy àndal ñoo indi jafe-jafe yooyu. Depuis 1960 ba nëgëni teguñu fi lu baax.
Waaw.
Xam nga lan la waroon wax? Yàq nañ ko parce que fii la tolloon yàq nañ, fii la tolloon yàq nañ ko, mais lii la état wax.
Dégg naa li nga waaw. Ah, buñ ñee lii ak lii doxul.
Waaw, mais état loolu la wax.
Waaw, dëgg la.
Comprendre nga? Maanaam boo seetee ñoom dañuy jàppale nguur gi sax ci communication te duñu ko yëg.
Temps wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Moo lay wan ne la xamuñu sax ni ñu war a politique.
Ñii ña ngay gën a maanaam enfoncé ñële.
Waaw, ñoom ñële la ñuy enforcer. Ñoom dañu war a xam ni ñii ñi ngi soog a jot nguur gi war a defar. Lii ñuy wax ñii ñoo leen gën a nangu ne lii teguwut ci yoon. Nguur gi lu mu taxaw pour defar mbay mi, nguur gi lu mu taxaw pour defar paj mi, yaa ngi dégg, lu mu taxaw pour defar école bi.
Oui. Oui.
Yi ñuy wax yëpp nguur gi ci loolu la taxaw pour def, pour jubbanti ko, parce que dafa ñëw fekk ko mu yàqu. Nguur gi dafa def bilan ne yii yëpp dafa yàqu, defaruñu ko. Parce que depuis 1960 ba nëgë ni ñu am indépendance, ñi fi nekk nekkuñu fi pour sénégalais yi, mais seen bopp lañ fi nekkal. Ñii nag ñëw daa dee jël jàngoro jooju yëpp teg ko ci pénc mi ne lii yëpp dafa yàqu. Ousmane Sonko lu mu la wax démb, lu mu la wax barki démb, problème mu économie la réew mi am.
Waaw, waaw.
Dañu am jafe-jafe économie. Kooku kay xanaa moo la gën a yegg. Bu mu waxee loolu kañ la wax lépp. Ah, léegi yow nga ñëw dëggal ay waxam.
Pourtant ñoom ñëpp loolu la ñuy wax de alaaj.
Waaw, non, dañuy dëggal seeni wax.
Réew mi dafa metti, dafa metti.
Li ñu wax ne dañ ko dëggal. Donc moo lay wan ne la ñoom amuñu lu bees pour rivaliser ak ñii, parce que amuñu ay bagages.
Waaw. Waaw, dañoo waroon wax ne ceeb bi Macky Sall fii la ko bàyyi woon, ñii yokk nañ ko.
Voilà. Voilà.
Diwlin gi baykat yi nangam, engrais bi, engrais gi wàññiwuñ ci.
Voilà. Mais loolu duñ ko laal parce que loolu yëpp yooyu yëpp nguur gaa ngi koy wàññi.
Engrais bi ñu wax ni yokk nañ ci.
Waaw, yooyu yëpp duñ ko wax parce que yëpp gis nañ jéego yi nga xam ne moom la ci nguur gi def. Comprendre nga?
Wax nga dëgg de.
Maanaam buñ lay wax ne la yàq na, mais kañ la yàqu? Assane toj verre bi, keneen ñëw di def émission, nga topp ko naan verre bu toj bi, xoolal verre bi ne mu tojee, Assane a ko toj.
Ak te fekk ki doon def. Waaw. Wax nga dëgg de.
Mu ne nu ma koy kiiwaale,
Te effectivement sax moo ko toj. Waaw.
dankaanaale, dóoraale ko ay coup, dóoraale ko ay coup. Yaa ngi dégg? Yooyu mooy yi nga xamante ni bii mooy mbir. Am na loo wax sànq, ma ne dinaa ci moom laa jëlee.
Nee na réew mi fépp ay tàng, fépp a tàng.
Voilà, voilà. Xam nga loolu sommet bi dama déglu Xam nga ñoom ndeysaan parensaay man moo tax parensaay damay jékki-jékki damay déglu ñenn ñi boo yi nga xam ne mi parensaay ñi ngi ci internet beeg yooyu. Mais damay xam ni bon vraiment ñii di jéem a manipuler, ñi ñuy manipuler dañu leen a ëpp xam-xam. Dama déglu benn boy mu wax ne ñun mu expliquer ko, bon da ngay ree quoi. Mais déglu li nga xam ne wax mu ne ñun génération perte, mu ne ñun ñooy génération perte. Mu identifié moo ki moromam, mu ne Abdoulaye Wade bi muy jël nguur gi mi ngi am 9 ans. Mu ne bi Abdoulaye Wade di jël nguur gi.
Mi am 9 ans.
Waaw.
Waaw.
Nee na bu Abdoulaye Wade liggéeyoon ngir ñoom, tey bu tollee ci âge yi ñu toll, dana fekk ñoom seen affaire baax.
Effectivement.
Mais dañoo liggéeyut, Macky Sall ñëw liggéeyut. Mu ne ñu perte. Mu ne kon nguur gi ñun moom du pour ñun parce que ñun ñooy génération perte. Yaa ngi dégg? Mu ne waaye suñuy doom ñooy pour nguur gi. Gis nga tey Bart dafa xool ay nit ne leen yëf yi ndax gis ngeen ci seen bopp. Waruñoo gis jamono juñ toll nii. Loolu moo tardé réew mi. Maanaam lu yëngu nan laa ciy gisee sama bopp man. Dafa am jamono joo xam ne li ñu war a gis mooy ndax ñi ngi gis ndax réew mi dem na. Waruñoo xool nit ñi, mais ndax réew mi mi ngi tegu ci yoon. Réew fi mu toll dañoo toll ci période boo xam ne réew mi lañ war a xool. Gis nga su réew mi tegoo ci yoon, yëf yi di dox di tegu ci yoon, nit ñi bu ñuy soppeeku sax duñ ko yëg. Duñ taxaw di poser question ndax Assane gis nga ci sa bopp.
Oui.
Bu boobaa ala kulli alin far force ci doxinu réew mi da ngay gis sa bopp. Maanaam boo tax na kenn du wax ne ndax da ngay gis sa bopp. Xam nga doo dem ci yenn dëkk yi naan ndax gis ngeen seen bopp, dëkk développé yi, ndax gis ngeen seen bopp. Mais réew ma ngay gis moo tax nit ña daw wutali ko. C'est parce que réew ma ma ngay dox. Réew buy dox sooy bu ay nit a ko dëkkee, ay nit a koy doxal.
Alaaji. Effectivement.
Du dëgg? Nit ñooñu di ko doxal nag, comprendre nga? Bu réew ma di dox rek, réew ma dox na. Mais dañoo jëloon mbir yi moo tax politiciens yi, anciens politiciens yi, xam nga mooy seen jafe-jafe. Maanaam bu ñu leen joxeen xaalis, maanaam comme tey jii ñu ne tabaski ñëw na, ñuy distribuer piw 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 piw, comprendre nga?
Waaw.
Ñu jàpp ni gars yi jàpp ni wooy xaalis bi génn, nit ñaa ngi gundaandaat, xaalis am na, comprendre nga? Mais loolu du xaalis bu am. Xam nga ban mooy xaalis bu am?
Du xaalis.
Xaalis bu am mooy tabaski jot, nit ñi dem jënd ji seeni xar ci seen poos.
Waaw.
Xaaruñu politicien bu leen jox ngir ñu jënd ji xar.
Waaw, fii nag dañ naan politicien joxe
Xaaruñu politicien bu leen jox pour ñu jëndi pomme de terre. Xaaruñu kii. Léegi nag fi mu toll nii boo gisee ñu naan dañu tàmm benn affaire. Waaw, gis nga ñi ñuy tëj ñëpp, pourtant ñoo doon def social, ñoo doon def lii. Mais réew mu dox, ñooñu duñ leen fa nekk di leen xaar.
Waaw, dëgg la.
Kon loolu day li fi daan xew dafa ware ni réew mi doxul.
Waaw, ndax gars yi dañ doon xaar ñu jox leen.
Dañ doon xaar ñu dox leen, kuñ joxut doo def dara. Kon réew ma loolu du réew mu dox.
Waaw, dëgg. Réew réew ma bu doxee ñëpp ku ne da nga dem jënd la sa bopp.
Réew mi musul dox.
Waaw, dafa am ci ñu doon dox.
Waaw, ñooñu nga xamante ni ñoom lañ doon jox ñuy doxal, ñu jàpp ni loolu réew mu dox, loolu du réew mu dox. Réew mi musul dox.
Wax nga dëgg.
Yaa ngi dégg? Réew mi du tey jii la metti, dafa yàgg a metti. Ñenn ñi moo tax ku doon jóg di wut koo xam ngir mu ciy jàpp. Du dëgg?
Réew mu métti 40 ans. Nga bëgg ci benn at.
Waaw, réew mu metti 60 nangam nga bëgg a jox.
Waaw, benn at nga faj.
Léegi fi mu toll nii nag waaw, benn at nga mën koo faj, loolu mënul ne.
Wax nga dëgg.
Mais nag ñi ngi teg loo xam ni tey ca kanam, ci kanam yëf yi dana dox. Bu boobaa nag nga xam ni bu tabaski jotee baasan danaa ne ah man de tabaski jot na, daal di dem jënd xar.
D'accord.
Non seulement jënd xar, waaye xalaatu sax ku mu war a jël sax pour jëndal xar, parce que ku mu dem kooku am na xar ba pare.
Alhamdulilah.
La ñu ne réew mi dox na.
Mën naa nekk de te ñu ngi ci yoon.
Waaw, te loolu mooy li nga xamante ni
Yal na ko Yàlla sottal.
Amiin, incha allah.
noo day nekk incha allah ci kàttanu borom.
Macha allah.
Amiin yaa.
Mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat yu ama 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 am solo nga xam ne kii di Sandiogou amal na ko, mu nekk analyse yu pertinent jëm si sortie bi nga xam ne Barthélémy Dias amal na ko niki démb ginnaaw conférence de presse bi mu woote woon. Dialogue national le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote, moom nag si genn wàll ga mu woote woon conférence de presse. Ginnaaw bi demul si dialogue ba, waaye yëkkati na ay kàddu si conférence de presse ba. Mel na ni daal daan nay xam la ne daal ñii nga xam ne ñoo jiite réew mi dafa jàpp ne mënuñu te nag amuñu gis-gis si ni ñu mën a def ba réew mi jëm kanam. Du sunu ay kàddu, waaye kàddu yi kii fi nekkoon maire bu Dakar la, Di Barthélémy Dias moom nag dafa mel ni daal ba léegi ma ngay wëy di gën a buuxante, di gën a sës nekk ci opposition bi, ginnaaw bi mu tàqale ko ak kii di Khalifa Ababacar Sall, daa di samp ndëndëm nag teg ngir demal boppam. Moom Barthélémy Dias, conférence de presse démb bi, loolu daal lañ fa mën a tënk que ne daal moom taxaw na ngir gars yi bàyyi ko xel, ngir nag mu mën a opposé ñi nga xam ne nekk nañ fii te mu jàpp ne mënuñu. Waaw, dañoo naxante rek ba jël li nga xam ne daal moo di réew mi. Mu nekk nag ay propos yoo xam ne moom Barthélémy Dias daan na koy wax. Ak lu mën di xew, teewlu nan kii di Sandiogou def si analyse bu am solo, jàngat bu pertinent si sortie boobee nga xam ne nag moom Barthélémy Dias amal na ko. Moo ngi noonu mbokk yi, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ñu teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax.